Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci biir réew ba ci bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax. Ku ne xam na ni gis ngeen jamono bi yëpp sunu ay activité ñu ngi ko jëmale ci li nga xam ne moo di bisu Serigne Touba bi nga xam ne dafa ne woon saa bu yegg seetee nañu ma ci santale sama borom subhanahu wa taala. Loolee waral nag ku ne xam na ni Touba Mbella TV desu ci ginnaaw benn yoon ci liggéey bu rafet bi nga xam ni équipe bi yëpp ñi ngi ko ànd di ko def depuis nga xamante ne si ne moo di wàccaayu safar gi jub si na ba ni ñu agsee première safar ba tey ji nga xam se ne ñi ngi agsi ci li nga xam se ne moo di 18 safar. Loolee waral nag ngeen gis sunu jotaay bu yàññi bi nga xam ni ñi ngi nekk kër jàmbaar joo xam ne kenn la woon koo xamante ne si ne mën naa ne la l'islam dootu ko fàtte, waaye rek tamit yoonu murit, waaye rawatina waa kër Serigne Massamba Mbacké, mu di kër Serigne Moustapha Mbacké Massamba, nekkoon xalifa Serigne Massamba Mbacké, di ko ñaanal mu yàlla suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, waaye di ñaanal bu baax a baax xalifaam bi nga xam ne moo fi nekk, mu di Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Massamba, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñoo ngi fii ci këram, ngeen gis Serigne bi nekk noonu, taalibe yi di jaar, waaye ñoo ngi toog ak doomam koo xamante ni si ne kenn la ci Serigne bi, moom la ñu war a séqal ay waxtaan jëmale ko ci li nga xam ne moo di bisub màggal gi nga xam ne moom la ñu nekk, mu di bisub sant Serigne Touba. Serigne bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu waa Touba Mbella TV te di leen dalal ci seen kër, di am mbégte ci dajeeg yéen ci benn ci pàkki Serigne Massamba yi di kër Serigne Moustapha Massamba, benn ci pàkki Serigne Touba yi di kër Serigne Massamba.
Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo yi ak dalal gi nga xam ne dalal nga ñu ko fii nga xam ne suñu kër la, ndax ñun ay taalibe lañ ci kër gi. Ki nga xamante ne si ne mooy borom site bi di Serigne Malick Ndiaye, di taalibe Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Mahmoudan, nekk jàmbaar lool. Waral tamit bi magal gi jubsee mu ne nañ fexe daal ba mbooleem foo xamante ni si ne njabootu Serigne Massamba ma nga fa, waaye rawatina njabootu Serigne Touba gi, nañu ngeen fa ngeen fa dem ngir am ak ñoom ay waxtaan. Bu fekkoon ne da nga ñuy soññi taalibe yi ci màggal gi, naka lañ ci war a taxawee?
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, leen nuyuwaat te di leen dalalaat ci kër Serigne Moustapha moom Serigne Massamba. Comme niñ leen ko waxee sànq, ci seen kër ngeen ñëw, ndax kër Serigne Mahmadan ak kër Serigne Moustapha moom genn kër la, ñaari néeg la yu nekk ci genn kër rek, buntu ubbeekoo fee, buntu ubbeekoo fee. Ñu ngi leen di nuyu ci turu jëwriñu kër gi di Serigne Ahmadou Mbacké mu Serigne Moustapha Massamba ak rakkam yëpp ak taalibe yëpp ak wëllëre yëpp ak am di jàmm yëpp. Bis bi nag, bis bi nga xam ne dëgmal nañ ko te mooy suba, te muy tolloog 18 safar 1444, tolloog 15 fan ci weeru septembre, ñu ciy fàttaliku te di ci màggal te di ci santale yàlla sëriñ bi ci tukkeem bi nga xam ne nii nee na mayam yëpp ci la ko amee. Ñu ngi ci ndokkeel suñ bopp, di ci ndokkeel jullit ñi, di ci ndokkeel mbokki taalibe yi, te di ci dalal gan ñi, te di leen ci tatagal, ndax ay gani Sëriñ Tuubaa lañ, ndax moo leen woo ñu wuy si ko. Am ku fi ñëw rek wooteb sëriñ bi nga wuy si. Sëriñ bi nag ne bu loolu lépp jàllee, mi ngi am mbégte ci fàttali kan te moom ak mbokki taalibe mi ñu bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne ni moom waraloon tukki bi, ndax sëriñ bi kat bi muy jógee Mbàkke Baari 1895, booba bu loon koy wut àdduna, àdduna wuy si na ko, ndax mi ngi ki woon daaraam, di woon ak i dongaam, di woon ak njabootam ak lépp, waaye liggéeyal yàlla bëgg a taxawal diine tax mu won loolu lépp ginnaaw. Kon sëriñ bi nee na loola tax loola yëkkati woon sëriñ bi, mi ngi koy fàttali ñëpp, te ñu fexe ba kenn bañ cee des ginnaaw. Waaye it bu loolu jàllee, mi ngi leen di fàttali wax joo xam ne nii sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne mooy seeni jëwriñ daan na ko wax. Sëriñ Mahmoudan daana wax ne sëriñ Touba dey waxuma kenn du ko yab, waaye nag xam naa ne daal kenn du ko yab di ko jaare ci man. Loolu nag mu nekk bind boo xam ne ku nekk mën na koo jël, mu nekk saw sas, mu nekk saw doxiin, Mu nekk sa waxiin ba ku la gis xam ne yow mii kat ku méritoo ànd ak sëriñ bi nga, ndax sëriñ moom mel na na mu war a mel. Kon ndax ñun ñi ànd ak sëriñ bi, ndax ñun mel nañu nañu war a mel. Kon sëriñ Ahmadou nee na ñu bàyyi xel ku nekk boo ñëwee ci màggal gi nga fexe yokk ci côté yépp, ndax màggal ab yokkukaay la boo xam ne ki bu ci ñëwee war naa nafaraat sëriñ bi, war koo gën a xamaat, war a xam lan moo yëkkati woon sëriñ bi. Bu ko xamee nag ba xam nga wér, mu daal di jéem a jaar ca yoon wa nag. Bu jéemee jaar ca yoon wa rek, li ci des nag tawfeex ak suñ borom la goo xam ne képp ku jaar ci yoon wa te dëggal, suñ borom dana la fa fekk. Yàlla nañ ci suñ borom fekk te teg ñu loxo te defal ñu kàttan te may ñu mujj ko rafet.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu doon topp ci Touba Mbella TV, fu ngeen mën a nekk ci biir ba ci bitim réew. Li mooy kàddu yi nga xam ne kenn ci leeru Serigne Moustapha Mbacké Massamba yëkkati na ko, jëmale ko ci, jaare ko ci turu Serigne Moustapha Mbacké Massamba mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkoon xalifa Serigne Massamba. Di ñaan suñu borom yokk ay leeram, waaye tamit taawam bi nga xam si ne moo fi nekk mu di Serigne Ahmadou, yàlla na ko yàlla suñu borom gën koo yàggal, gën koo dëbb kattan ba liggéey bi nga xam ne am na yéene liggéeyal ko maamam ja, waaye liggéeyal ko waajuram Cheikh Ahmadou Moustapha, suñu borom dëbb ko kattan ba mu àggale ko ak njaboot gi yëpp. Barke Cheikhul Khadim, yàlla mën na ko, am na ko, yàlla na ko def barke Serigne Massamba. Kon xanaa Serigne bi nga def ay kàddu yu ñaan rek ñu daal di yëkkati jotaay bi, ndax daa mel ni waxtu wi xat na lool.
Waaw, tabarkàlla, jërëjëf yaaram, ñoo ngi santaat bu baax a baax, di amaat mbégte, di ñaan télé bii nga xam ne mooy suñu télé di Touba Mbella TV, suñ boroom yokk ko te màggal ko ba mboolem fu ñuy dégg ay moroomam ñu dégg ko fu ko kawe, ndax sunu alal la, sunu kër la, waxe fépp neex nañu, waaye nag fii daf cee raw, ndax day loo xam ne nii moom suñu yëfi bopp la. Kon ñu ngi leen di ñaanal tawfiix ak taysiir, mboolem lu ñu sàkku ci bis bi yàlla buñ ci kenn ëppale, yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla na ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di santaat bu baax a baax te di leen gërëm ci seen teewaay, leen xamal ne yoon wi nii rek la, ndax lu baax moom daa mat a wane, ndax ñi nekk ca safaan ñoom ña ngay sonn ca wane ko, kon it lu baax it mëneesu ko ñàkk a wane. Kon daal lii ci liggéey bi la bokk, yal leen ci saa borom kattanal te dëgëral leen ci te jàppale leen ci.
Jërëjëf sëriñ bi, waaye jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan, jërëjëf Mamor mi nekkoon ci caméra bi, mooy ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, ak mboolem équipe bi nga xam ne saa su nekk ñi ngi wéy di ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne mooy am ci télévision bi nga xam ne moo di Touba Mbella TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan te di ñu bàyyi xel saa su nekk, comme ni nga xam ne noonu leen ko annoncé woon sànq, fi nga xamante ne si ne jóge nañ fi, ñoo ngi ci buntu kër Serigne Massamba Mbacké yi nga xamante ne si ne ku wax màggalu Touba, waaye tamit di nga tudd jaamu yàlla, tudd li nga xamante ne si ne moo di njàngum alxuraan ak xasida, te ku wax xasida yi xam ni bàcc anta ceebo mooy ki nga xam si ne moo ko maas. Loolu lañ naan lu Bàmba bind rek bàcc ko maas. Kon bu ñu amee tey dara ci xasida yi wala ñu mën ci am ràññale wala ak di ci nab nabi, nañ ko sante Serigne Massamba Mbacké mi nga xam ni tey moo maas xasida yi. Ñu nekk nag ci ak kër njabootam gi nga xamante ne si ne kenn lan ci yoon wi. Noonu lañ ko defee ci suba ba léegi, ñu ngi toog fi nga xamante ne si ne moo di kër Serigne Abdoul Baaxe Mbacké mi nga xamante ne si ne ku ne dégg na aw doxalinam bi nga xamante ne si ne noonu la fi nekkee woon, daan yaatal, daan rafetal ci digganteem njaboot gi, njabootu Serigne Touba gi, waaye rawatina ci digganteem ak kër Serigne Massamba Mbacké gi nga xam ne foofu la bokk. Saa su nekk mu nekkoon koo xam ne ku ràññeeku la. Ñu toog nag ak xalifaam, ñu war koo jox kàddu yi mu yëkkati, Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Abdoul Baaxe Mbacké moom Serigne Massamba, mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xam si ne moo di màggal gi nga xam ne ci lañu nekk, moo di 18 safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii mu bisu Sëñ Tuubaa. Léegi nag kàddu gi du gudd, dañuy jox ustaas mu àggale ko rek.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladi bi ni'matihi tatimu salihat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi ñuy seetaan Touba Mbella TV ci seen ndaw yi ngeen yëbal fii ci ëttub Cheikh Abdoul Baaxi, ñu nekk ci wetu Serigne Ahmadou Mbacké mi xalifaam ci ndigalam ak mboolem njaboot gi nekk ci suufu kilifteefam. Mu ngi leen di nuyu nuyoo yi gën a mett, di leen siyaar siyaar yi gën a kawe ci woy si ngeen woy si wooteeb Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Ngeen nekk ci ëttub maamam mi nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala moo ko defal taxsis ak jagle ci Cheikh Ahmad Bamba ci yu bari. Di ci gën a fes mooy xasida yi.
Yaa man kasaani, yaa man xamaani, yaa man kasaani, yaa man xamaani, yaa man xamaani anil xalaa'i. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu baytoo ci Mawaahibu, te li ñu ci gën a ñor mooy yaa man xamaani anil xalaa'i. Kooku ne nit ñi mooy sax Cheikh Massamba Bac Anta Ceebo. Borom bi tabaaraka wa taala mooy jagleel ka ko soob la ko soob. Dañu ne net li ab gént kes ko dey mënoo ko mooy, waaye moo doon net li gént bi Cheikh Ahmad Bamba ci jagle ko Yàlla jagleel, ci jaar gu mu jaar ci moom cër bu moo ko xam ne daa jëleen lépp digal ko ci biiram. Nga nekk ci atab kenn nag ci njabootam muy Cheikh Abdoul Baqi, nekk taxsis ci moom. Cheikh Ahmad mi nekk kutaayam, nekk ci kanamu njaboot gi, te gën a yaatal liggéey bi, te gën koo yëkkati, te gën koo ñoŋal, uuf dongo yi, uuf taaliba yi, taxawu njaboot gi, yaatal et bi mu gën a yaakaaru. Mbàkke, jotaay bi yal na gën a yàgg, yal na ngeen ne xayru xalafin li xayri salaf. Ku xam kër gi ne mu nekkoon demb, lu mu gàtt ak lu neew, xam ne dangay ne yokk waaye wañuwu leen. Yal na barke bi gën a yokku ci lépp nag, seen jotaay gën a yaatu, seen ñaan gën a nangu, seen teraanga yi gën a yokku, Yàlla faj aajo ñëpp. Ñaani taaliba yi ci seen, yal na ko Yàlla nangu, seen ñaan ci taaliba yi yal na ko Yàlla nangu ca barke seen waajur ak seen maam. Mën naa gën a gudd noonu, waaye bés bii nag liñ ciy jot rek mooy Cheikh Ahmad Bamba moo ko woote ngir liggéey bu mu liggéey woon boroomam. Doo bokk na ci li gën a tuburanke koo xam ne Yàlla def koo nettu, muy jël bés ba mu yenu coono di ko fàttaliku, ba woote ak cant, ba woote ñu santle ko. Li ñu gënoon a xam, ku nekkoon ci coono da ngay woote kaa leen sotle ma, waaye Cheikh Ahmad Bamba moom la taarix mos a saxal ne moo liggéey ab liggéeyam bi lépp sotti, muy li miti lool, am sort awaan fi ci nettu, muy 285 ci ay nattu yoo xam ne benn bu ne gën a nag ruux, mu gaddu ko, rafetal ko, te feyowut, tongoowut, gaañut, lorut, te bakkuwut, daal di jikko ay noonam jégal leen. Afawtu anil adayi turan li waji man nafam xayri li xayri sarmat lestu at faw. Moom dong moo ko mos a am, moo ko mos a taxawee te metal ko lool, woote ne kaa leen sant le ma. Cant gi nag mu tënk ko teraanga ci jiitu, waaye ak mboolem xeeti jaamu Yàlla yëpp, ndax dafa wax ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu diinun siwa islamihi la yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu. Ñii nag yàquñu ko. Mbàkke, jërë ngeen jëf. La ñu doon doyee maanaam kilifa mooy ulaa'ika al xawma la yasqa jalisuhum is yaksibuna muridina saadaati. Yàlla na jotaay bi yàgg. Sëriñ bi kon nañu ko sant Yàlla, sant le ko Yàlla ci bernde, sant le ko Yàlla ci jaamu Yàlla, sant le ko Yàlla ci fàttaleeg soñe, sant le ko ci Yàlla ci laaxe biir, digle lu baax, tere lu bon, te cee jéem sa kem kattan ak di rafetal diggante yi, ndax loolu mun ko defee rek muy sunu ndimal di tey ci sunu digganteeg moom. Ndax kat kilifa ku koy sagoo war nga koo sagal, kuy sagal kilifa, kuy sagoo kilifa war nga koo sagal. Wala sina amanu wa tabaatuhum duriyatuhum bi iman alxaqna bihim duriyatihim wa ma alatna min amali min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Ñoo ngi jéglu ñëpp ci cadeau yi. Sëriñ bi joxe na ko met sëkk, jot na itam, leer na, rafet na. Jawriñ ji Sëriñ Ibra Jaw nekk ci wetam moo ñu gën a mën a jotli. Donc yi ki ci gën a nekk ci tànk moo ñu gën a mën a jotli, waaye Yàlla dañoo nettuñu ñu foog ne war a yëkkati kaddu. Kon Mbàkke, ñoo ngi tuub lu dañ ci kaddu, ñoo ngi koy tuub tey jaajëfal ñëpp, di jaajëfal maanaam mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fi yebal, di ñaan seen kër gi yal na ko suñu borom tabaraka taala gën a barkeel. Luñ ci yéenu ci liggéeyal Seex Xadim, liggéeyal Seex Masamba, yal na Yàlla gën ko yaatal te gën ko barkeel. Ngeen xam ne nag ay missionnaire ngeen, ndax tànk foo xam ne tànk mënu faa jotti, di ngeen fa jotli, foo xam ne maanaam loo xam mënu faa tabbi, di ngeen fa leeral. Kon yal na Yàlla defal leen tawfiq, nangu seen ab liggéey te barkeel ko. Wa axiru rahwaana alhamdulillahi. Barke sax Abdou Baaxe, barke sax Ahmadou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci Touba Mbella TV, comme ni ngeen ko gisee ci suba ba léegi, ñu ànd ko ak yéen ci mboolem buntu kër Serigne Massamba Mbacké yi, njaboot gi yëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Ñu ngi toog nag koo xamante ne si ne ñu di ko wax Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Mahmoudan mu Serigne Massamba, nekk kilifa ci yoon bi. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoog mbokk yi nga xam si ñoo koy seetaan ci Touba Mbella TV, waaye tamit ak ay kàddu yu soññee rek jëmale ko ci taalibe yi ci màggal gi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf mbokk mi, ñu ngi lay Nuyu te di leen sant bu baax ci jéego yi ngeen di seq yi ngir leeral ak soññ nit ñi. Yoo tax ngeen dox seen jéego yi ñëw fii fi man. Waaw, man nag kon daanaka ni ma gisee moom mooy kër sëñ Mahamadan moom Sëriñ Seex rek yor baat bi. Lu ñuy wax lu ne moo ko war a wax, lu ñuy def lu nekk itam moo war a wax man nuñ koy defee. Noonu ñu digal nu def rek lan ci am. Waaye du tee nag ñu xam ne bis bi moom bis bu rëy la boo xam ne dafa toll noo xam ne bis yi ko toll bariwut, ndax ni borom toll moo tax. Sëñ Tuubaa moom yemut a kenn, te liggéey bi mu doon liggéeyal suñu borom ba sa borom may ko ci li mu ko may lépp, ci bis bii la ko tàmbali woon, muy 18 fan ci weeru safar la jóge woon Mbàkke Bari jëm ci géej gi, muy liggéey bu rëy boo xam ne mën nañ ne benn litu lislaam mosu koo liggéey, ndax 8 at wala 7 at yu tegal yu bari loo xam ne da nga ko nekk say noon ñu de la fexeel guddeeg bëccëg te mënuluñ la dara ba delloosi la, loolu yombut, mësu ko gis fenn. Mboolem ñam fa nekkoon ñëpp dañ leen a sànk, moom rek lañ mën a sànk. Waaw, kon nag ñi nga xam ne noo bokk ci moom war na noo góorgóorlu lu baax di gën a fonk bis bi, te xam ne lu ci waay def sa bopp nga ko defal, coono bu ci waay sonn itam yow rek lañ koy fay. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Nit moom bu amee loo xam ne ñëpp dañ ko bëgg te sa borom jox ko ko, da cay góorgóorlu lu baax. Yàlla na sa borom dimbali ñun ñëpp nag ba niñ ko war a defe ñu di ko defe, ni ko sëriñ bëgg ñu di ko defe noonu, te lim ñu tëgal lim ñu ci del sa borom dina jotale. Ñoo ngi sant bokk taalibe bi yëpp nag, ndax damay soññee rek, waaye ñëpp a ci am yéene, ñëpp a ci bëgg a jëf, ñëpp a ci bëgg a sonn. Waaw, ndax loolu rek moo tax bis bi mel ni mel, moo tax it mu àgg fi mu àgg. Kon nag yàlla na sa borom dimbali nu ban teewe ko nëgëni si déwén, teewe ko ay déwéni déwén yoo xam ne benn bu ci nekk bu ñëwee dana gàcceel ba ñu weesu, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Yàlla na sa borom dimbali nu ci. Nan toog nun ñëpp rek te déglu kilifa yi, di xool seeni bëgg-bëgg ak fi ñu jëm. Nun ñëpp ñu jëmale fa suñuy bëgg-bëgg, jëmale fa suñuy jëf, jëmale fa suñuy yéene. Yàlla na sa borom dimbali nu ci. Ñu ngi leen di sant nag bu baax a baax, di leen gërëm. Wax ji nag dama xam ne jërut guddal, ndax ku ñu war a digal moom buroo wax dara, nga war a déglu ndigal rek, lu ñu la def rek nga lu ñu la wax rek nga def loolu. Waaw, te baatu kër sëñ Mahamadan moom ci sëriñ Cheikh rek la nekk. Waaw, moom lu mu ci wax rek loolu mooy wax ji. Daanaka maanaam boo waxee ba noppi mel na ne kër sëñ Mahamadan gépp wax nañ. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi fii nag ci kër Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Massamba Mbacke, fekk si fi kilifaam, fekk fi nga xamante ne moo jiite liggéey bi, mu di ab xalifaam di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Massamba. Waaye ñu ngi toog nag ak Serigne Cheikh Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne di rakk ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou mu Serigne Massamba. Kon moom la ñu bàyyi mu yëkkati kàddu gi jëmale ko ci li nga xam si ne moo di màggal gi. Serigne bi ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax a baax, tey ñaan yàlla mu jëm kanam, ndax lii ngeen di def ci liggéey bi la, lu ko ci ëpp njariñ amut, ndax di génne keno yi Sëñ Tuubaa ñëw ko Sëñ Masamba, loolu bokk na ci liy doxal yoonu murit. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan yàlla yàggal leen fi lool te may nag wér. Di ñaan suñ sang bii toog, suñ Cheikh Mbacke, yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaan suñ Cheikh Mbacke mu suñ Mahamadan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax taxawaayam yow mu ne ko sëñ Masamba dong de, yoonu murit yëpp la ko yemale, ak ci jullit yëpp ak ci ñëpp rek. Kon nag ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Gannaaw bu loolu wéyee nag, événement bu mel nii moom adduna bi boo doon wër ba mu daj doo ko gis fu mu am, muy Màggalu Tuubaa, te yàlla jagleel ñu ko ñu bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa. Loolu nag dañ koy sant yàlla bu baax, di ci gërëm yàlla bu baax, di ci santaat Sëriñ Tuubaa bu baax. Sëñ Maam Mor Masamba Mi ngi xalifa Sëñ Masamba, Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér, te Yàlla yàggal taxawaayam barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Massamba. Waaw, yéen daal sëñ bi li ma ci mën a wax mooy bis bi moom bisub mbégte la, bisub kontante la, bisub jàmm la yi teg ci, ndaxte ñëpp bañ ko bàyyi xel, ku ko teewee ku ko teewul ñëpp rek seen xel a ngi Tuubaa. Waaw, loolu nag dafa nekk loo xamante ni lu rëy la ci àdduna bi. Te it maanaam ñi ngi ñaan Yàlla di ko fekk ay déwéni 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 déwén, te lu ci waaye def lu mën a doon bu déwénee Yàlla nga ko gën a mën. Di ñaan Yàlla, Yàlla aar ñëpp, suturaal ñëpp, defal ñëpp jàmm. Lépp loo xamante ne nii luy yàq la wala luy yéexi yaaxa ci xel nit ñi, Yàlla na ko fi suñu borom jëlee ci kàttanu Sëriñ Tuubaa, ndax man na ko nag, mën na ko bu wér, ndax na mu ko daan defee tey la wàllu gën a ay de, mi ngi fi de, jugu wu fi. Képp ko fi yéene lu baax war na ci Sëriñ Tuubaa, bu déwénee da nga gis la nga yéene, da nga ko gis. Waaye nag jërë ngeen jëf yéen it nag, ndax yéen ñuy rafetal liggéey bi ngeen di wax rek ne maanaam sëñ bi dara desatu fi lu dul jëf lu baax rek, ndax moo am solo ci àdduna. Leneen loo fi def lu dul loolu it dafa gàtt àdduna. Lu dara fi barab yem ci barab, sama turandoo Sëñ Abdu Lahat da daan wax naan yàggut. Lu dara ci barab yem ci barab yàggut, muy guddeeg bëccëg, te àdduna noonu la demee, lépp noonu la demee. Rafetal dong nga fi xaj, leneen xaju fi. Yal nañu suñu borom saxal ci rafetal. Képp ku ci nekk ci la nga war a nekk, Yàlla na suñu borom soppi ba nga nekk ci njub. Képp ku ci nekk lu baax, Yàlla na ci Yàlla saxal ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla sotti jàmm, sotti jiw, sotti yërmaane ci barke borom màggal gii di Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërë ngeen jëf.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek, lépp daal di yemb.